Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci turu Daayiratu Xuratul Ayni maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen balu àq, di leen baalit àq, di ñaan sun boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñépp jéggal suñuy bakkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, ñi ngi jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi kilifa ak barab bii di Seex Ahmadu Mbàkke moom Seex Chouaïbou Mbàkke ak mboolem ay rakkam ak njabootam, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne nii moom lañ jub, muy bisub màggaluk Tuuba. Ñi ngi fii tey ci Daaru Rahman, kër Sëriñ Chouaïbou Mbàkke, ci jàkkaam ji, ngir wéyal waxtaan yi nga xam ne Daayiratu Xuratul Ayn moom moo koy taxawal at mu jot, li ko tàmbulee ci benn fanub safar ba ci fukkeelu fan ba ak juróom, di ci dalal ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñépp rafetlu nañ seen xam-xam, rafetlu seen jëf, rafetlu tam seeni teggiin, ndax loolu mooy jamaalul murid. Sëñ Tuubaa nee na woon: jamaalukum ilmun wa sa'yun wa adab, fa laazimuha yukfa ankumul wadab. Kon jamaalul murid mooy xam-xam ak jëf ak teggiin. Ñu ciy tànn ñu mel noona, di ci tànn tam tem yoo xam ne jamono soxla na ko, nit ñi soxla nañ ko, ngir fuñ ko waxee rek mu am njariñ, nit ñi mën koo jariñoo. Loola lépp nag ñu jublu ci santle ko Serigne Touba ci bisam bu tedd bi, ndax Serigne Touba daa waxoon ne koo xam ne sama mbég sa mbége ba bus bi ñëwee na nga ma ci santle Yàlla. Ñoom nag ñu tànn lii muy waxtaani xam-xam yi, boole kook nag ay bernde yépp, muy santle ko nag Serigne Touba, tàmbalee ko ci benn fanub safar ba ci le 15 safar. Foofu tam ma wax fi tuuti ne sant lema bokkute kaay leen sant. Serigne Touba neewul kaay leen sant Yàlla, da leen kaay leen sant lema. Lema googu ku ko ci génne musiba am. Lema mooy li ngay def moomoo ko, da nga koo def ci jëfi kaneen, da ngaa jël sa jëf boole ko ak liggéeyub Serigne Touba. Kuñ ne woon kaay góob lema wala kaay bay lema wala kaay déqi lema, tekkiwul la ngay def yaa ko moom, kooka moo ko moom, waaye da ngeen a boole. Sëriñ Touba nag defe naa dimbule gim ñu bëgg a dimbule moo tax mu ne kaay leen sant lema. Ku yoroon benn kopp def ci daa, boo ko dugalee ci, boo ko sottee ci ak sotala, ku ko gis dina xam ne lii kenn mënu cee jàpp ndax dafa tilim, dafa ñuul, waaye ku ko sotti ci géej kenn dutu gis tër. Kon Sëriñ Touba suñ jëf ju bon jaxasoog jëfam ju bare ju baax ja, kenn dutu gisati suñ jëf ju bon jooje. Loolee rek la sëñ Moussa Ka jublu woon ca ba mu waxee ne nee degu dogan ak dem gi wolof nasraanu, te kon billaahi ñépp dem niiraanu. Dem gi nag mooy màggal gi rek. Loola moo tax ñu waa daayiratu Xuratul Ayni def lu mel noonu ngir santale ko Serigne Touba. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ tànn ci boroomi xam-xam yooyu mooy Serigne Xaadim Mbàkke ak Serigne Mbàkke Lo Muhammad, muy ñaari boroomi xam-xam yoo xam ne nii kenn du leen laajte fii ci Touba. Thème bi nga xam ne tam moom lañ tànn moo di mooy émigration murid bi, immigration bi muy def di jógee ci réew mi di dem ci meneen réew, jeexit yam am. Loola mooy liñ waxtaanee. Ñoom ñaar ñoo nar a séq waxtaan woowu. Xam ngeen ne nag daayiratul Xuratul Ayni jamono yu nekk bu ñuy def waxtaan wi, bis bu set da koy jagleel ak taalibeb Serigne Touba. Tey nag Ñi ngi ko jagleel Boubacar Pende Yéeri Fall, moom lañ darajaale bis bii tey ak njabootam nekk fi ñoom ñëpp ñu teew. Ci turu daayiratul Xuratil Ayni ñu ngi leen di tatagal, di leen wax marhaban wa ahlan wa sahlan. Kon li may def, dama doon ubbi rek, maa ngi bàyyee kàddu gi ak Sëriñ Mbàkke Lo Muhammad, incha allahu mook Sëriñ Xaadim Mbàkke ñu wéyal waxtaan wi ci tomb bu am solo boobu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aoudu billah, bismillah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Xasbi allah, inna waliya allah, wa ma tawfiqi illa billahi, la xawla wala quwata illa billah. Jërëjëf Sëriñ Lamine. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew ak ñi bàyyi xel jataay bi jaare ko ci jumtukaay yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ziyaare ñëpp itam ci jamono ji ak ci barab bi. Sëñ Lamine tudd na ko, jamono yi mooy safar gi, barab bi mooy jàkka ji ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi, muy Daaru Rahmaan. Di ci jiital kilifa yi, te ci bopp bi Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou mi nga xam ne moom la suñu boroom def mu nekk ci kanamu njabootuk Cheikh Souhaïbou Abou Madiane, di ñaan taxawaay bi yàgg lool mook mbooleem ñi mu àndal. Di ziyaare itam suñu gan yu tedd yii, muy waa kër Sëñ Boubacar Fall, muy ku ñu xam ci diine lislaam ci Sénégal yi démb. Kon dafay jataay boo xam ne yelloo na ko ñu tudde ko. Beneen bi muy mbégte moo xam ne man ci sama bopp danaa ko am, ndax dama yàgg a wax ne léeg-léeg dañ dul xam jàkka ban rôle la am ci lislaam. Ñu baree bare dañuy yaakaar ne julli sëlmal la, fekk ci jamonoy an Muhammadu Nabi sallallahu alayhi wa sallam jàkka moo doonoon lépp daanaka, ndax fa la ñuy lijjantee jafe-jafe yi, fa la ñuy nase plan yi, fa la ñuy joyantee société bi. Kon tomb boo xam ne dana yitteel jamono, waxtaane ko yell na fu ne, waaye rawat na ci biir jàkka, rawatina tomb tey bii nga wax, immigration des mourides. Xam naa nag su ma ko doon firi ci wolof dana ma indil ay jafe-jafe. Moo taxoon ku mel ne sëñ Cheikh na Mbacke Abdou Wadoud su fi nekkoon, mbaa sax sëñ Abdou Lahad Ka mi wolofal, kon dana ma ci dimbali. Waaye da ngeen jàppandi ci tukkib murid yi, moom rek laa fi am bu ma jege. Dama xëriñut ci wàllu wolof, moo tax du ma ci aventuré. Tukkib murid yi, jaar-jaar bi ak jeexital bi, évolution ak impact. Sëñ Lamine wax na ko léegi, ñi ngi waajal fàttalikoo santal sëriñ bi ci li ko may ay mbég ak ay daraja yu baree bari, te mooy dem gi. Dem gi dib tukki. Kon tukki bi di ko waajal, di ci waxtaane waa tukki ak murit bi koy def nu mu demee ak nan la waroon a mën a demee. Yaakaar naa ba tey foofu mën nañoo wax ne tomb bi ñëw na ci barabam ak ci waxtoom. Ba mu ñëwee ci barabam, ñëw ci waxtoom, benn deng-deng tuuti laa amoon, mooy ndax jox nañ ko ñi ko yelloo. Sëñ Xaadim, su ma ci ñëwee ci kanam da ngeen xam ne yelloo na ko. Moo tax ma itam bañ ma ci boolee, ma fexe ba rocc ku ndànk jiital sëñ Xaadim, ndax moo war a jiitu. Sëñ Xaadim mii, su fekkoon ne dañuy def li ñu tàmm, mooy kuy def waxtaan danañ ko xamle, maanaam dañ ko présenté. Su dul loolu sax dañ naan diw jër te présenté. Waaye ci wàll gii, ndeem nit ñi ñi ngi séentu ci moom xalaatam ak gis-gisam, dañ naan kon war nañoo xam moom mooy kan. Sëñ Xaadim mi ngi gane jamono Daaru Naim 1967. Doomi sëñ Aliou la, moom Cheikh Mouhamadou Moustapha. Mi ngi jàng alquran ni ko doomi soxna di defee ak xam-xam. Mi ngi jàng alquran ci Sëñ Baye Mut Jaañ moomee nekkoon daaray Kaamil, jàng na xam-xam fii ci Longoor itam ci sëriñ Moustapha Mbay. Kon fi doomi soxna di jaar dafay jaar. Ginnaaw bi nag bi mu jàngee alquran ak xam-xam, ñu bëggal ko mu yóbbuloo ci yëfi àdduna yii sëriñ bi ne woon axadtu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Moo tax ñu dugal ko ci école française bi, mooy école sëñ Cheikh Gaïndé Fatma bi nekk fii ci Daaru Qudus. Foofu la jàng ba am certificat. Ginnaaw bi CM bu Mbàkke, maanaam Gaïndé Fatma bu Mbàkke, ci la amee BFM, doo ko dem Kaolack ci lycée Alhaji Ablaye Niass. Foofu la amee bac, doo ko génn Italie. Foofu def na fa rawat na étude yi nga xam ne maanaam njàng mi nga xam ne mi ngi jëm ci wàllum professionnel, doo ko tàmbali nag ab liggéeyam. Mën nañoo jàpp ne 20 at li tàmbalee 93 ba 2012 mi ngi foofu di yëngutu ci loolu, ci diggante gëstu xam-xam ak liggéey lu jëm ci wàllu ga mu jàng. Su dul woon nag njàng mi ma tudd léegi, waaye li ñuy wax vécu, li mu dund, li mu jànkoonteel ci bitti, kon doon na doy sëkk mu mën a toog jataay bi ngir waxtaanee ñun ci li ñu waxoon léegi, muy tukkib murid yi, jaar-jaar ak jeexital. Su ko defee li ñuy def bala ñuy tardé, ni ma koy séddalee mooy léegi tey man maa koy modéré, bokkatuma ci waxtaan bi, moom mooy développé thème am. Te incha allahu taala da ngeen gis ne seen yaakaar du ci tas nit nga xamante ni sama yaakaar du tas ci moom. Waaye itam dana ci baax ñu xam ne thème la boo xam ne bu yaatu la, mënee futa indi lépp, waaye mënee futa bàyyi lépp itam. Li ci am solo mooy dañuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ko tawfiq. Li ma koy njëkk laaj ko mooy jëmmi immigration ci boppam, ndax nee naa man su dee ci wolof moom am naa ci jafe-jafe, waaye soo ñu ko xamalee ci maanaa ci misaal ba ñu xam ko itam amut benn jafe-jafe. Comme suñ doon wax lan mooy, suñ doon définir tey, suñ doon ràññeetle, suñ doon xamle lan mooy immigration mooy lan, sëñ Xaadim, loolu la ñuy tàmbalee ci gan.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax ne am na nu mbégte lool ci teew fii ngir fas yéene waxtaan ak yéen, ñu sottente ay xalaat. Waxtaan wi, d'accord. Am mbégte lool ci jàkkaarloog yéen ngir ñu sottante ay xalaat ci thème boo xam ne dañ ko tànn. Sama teewaay fii tey nag nekk na teewaay bu diis, bu metti te tar, ndax penc mii nga xam ne mooy pencum Sëriñ Souhaïbou, ñu xam ko ci njàng ak njàngale, boroomi xam-xam teew, yow ñu indi la boo bokk nga war a bokk ci ñi nga xam ne ñoo fi gën a néewi at, gën fi néewi xam-xam, nga bëgg a waxtaan ak ay kàngam yu la wër, loola dana jafe lool. Di ñaan Yàlla rek mu taw feexal ñu ba la boroom xam-xam ba waxoon ne ba muy sos maqaama ba ne damay ñaan Yàlla defal ma tawfeex ba nga xam ne duma def la daloon xar ma, ndax waa ji bi mu téyee xaram yeew ko bëgg koo rendi, paaka ba mu ko bëggoon rendi réer ko, muy wër paaka bi gisu ko, far xar ma di jaqi ba gis paaka ba ci tànkam, ñu rendi ko ca. Kon li may ñaan rek mooy wax ji may wax fii ma bañ fee wax loo xam ne dana ma indil musiba, dana ma indil leneen. Di si ñaan Yàlla mu indil ñu tawfeex, ndax fii day pencum xam-xam, xam-xam rek lañ fi xam, xamuñu fi leneen. Kon la borom xam-xam waxoon it ne Ba muy tagg, ba mu fekkee ay nit ñu teral ko, ba mu leen di tagg ne leen: law kaanal kiraamu xaya la kaanoo waabila. Mu ne bu fekkee ne teraanga dafa nekkoon ab taw day, ñoom ñi ko jëfal teraanga ji ñoom ab waame lañu. Kon loolu mën naa ko wax ci pencum kër Sëñ Souhaïbou ne bu fekkoon ne xam-xam akum njàng ab taw la, kon pencum kër Sëñ Souhaïbou mi waame lay doon. Kon bu nu tànnee tey ñu ñëw di waxtaanee thème boo xam ne comme ni ko sëriñ bi waxee léegi dafay thème mu actualité, ndax événement religieux bi ëpp solo ci Sénégal fii muy màggalu Tuubaa, cosaanam ci tukki la jóge, muy tukki boo xam ne sëriñ bi defoon na ko. Kon bu ndel siwaatee tey fii war a waxtaane wàllu tukki, kon c'est un moment opportun. Te day thème boo xam ne bu ngeen siiwaree actualité fan yi rek yu néew doon nañ tase ca Malte, président yenn ci président africain yi bokk na ci njiitu réew mi teewoon na ca, ñu doon waxtaane nan lañ mën a def ba saafara affaire immigration. Kon thème la boo am solo àdduna sépp. Bis bu ngeen gubbee rajo bi yéen a gis les réfugiés yi jógee soit Syrie wala ñu jógee Irak wala ñu jógee feneen ak feneen. Muy thème boo xam ne dafa yaatu, te thème boo xam ne liñ ci war a mën a wax bari na, ndax dafa bari ay aspects yu ci bari, waaye dañ ciy tànn yenn aspects yi rek waxtaane ko ngir ñu mën cee sottantey xalaat. Immigration buñ ci tàmbalee di ko tudd, baat bi baatu français la, waaye comme baat yu bari ci français yu ñu jëfandikoo, nday ja mi ngi bàyyikoo ci latin. Kon baat ba mi ngi ci biir latin, mi ngi tudd in immigrare. Immigrare boo ko doon bind in ngay bind, waaye li ngeen jàng ci naxaw, jàng ko ci grammaire française, mooy bu fekkee ne da ngay bind ak n mu jiitu ak m, da ngay soppi n ba def ko m. Loolu moo indi baat ba indi ci tey jii ñu koy tudd immigré. Immigré du lenn lu dul jóge ci benn béréb dem ci beneen béréb. Loola mooy sensu baat boobu. Baat bi nag ñi nga xam ne si le mooy tubaab yi jëm nañ ba féete lañu ko ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew yu néew doole yi di fi jóge di dem ci seeni réew. Donte ñëpp la soxalit, waaye ñun lañ ko féete, ndax ñoom sax bu ñuy tudd seeni nit tey jii, bu Xaadim Mbàkke jógee tey jii Sénégal dem France, ñuy wax ne immigré la, waaye ab français bu jógee France ñëw Sénégal dañ naan expatrié la. Kon donc ce qui veut dire que am nañ déjà utilisation péjorative boo xam ne utiliser nañ ko ci baaru immigration. Immigration nag dafa am historique. Historique bi mooy depuis ba àdduna sosoog léegi, doomu aadama ji dafay soxla boppam, soxla lu mu dunde, soxla fu mu dëkk. Ci biir loolu xam ngeen ne nit ñi bu ñu jógee dañu ñëw fekk lépp sur place, donc ñu nekk ay sédentaire. Loolu moo doon sédentarisation de la population, ndax ñi soxla ñoom fekk nañ ko sur place, ndax boobu la ñu doon jëfandikoo mooy lan? Ay meññeti garab la ñuy jël, wala bu ñu soxlaa lu mel ne ndawal wala yu mel noonu, ñu dem ci seen rek jàpp dara ñëw indi. Kon soxlawuñu woon ñu def benn effort, fii lañ daan toog lépp di leen fekk si. Et bi ñuy jëfandikoo loolu, di jëfandikoo loolu, di jëfandikoo loolu, day mujj ndax it gibier yi nga xam ne moom la ñuy jàpp, ñoom it dañuy bëgg a dund, ndax loolu mooy loi de la nature. Loi de la nature dafa wax ne il faut manger et éviter d'être mangé. Maanaam da ngay fexe bay dund te da ngay fexe bay lekk te en même temps ngay fexe ba duñ la lekk. Loola moo taxoon au fur et à mesure que ñuy dem, gibier yi ak yooyu di gën di manqué, Ginnaaw nag booba moyen de locomotion bariwul, dox rek fi am, kon dem fa sori di fa jëli dara di ko indiwaat, loolu day jafe. Dañu mujj ñoom ñëpp ñu àndandoo, bu ñu nekk ci béréb bii bëgg amatuñu fa lu ñu lekk, ñu tuxu dem ci beneen béréb. Loola moo indi woon commencement immigration boobu la. Ñu di ko seetlu ne comme doomu aadama ji, comme mi ngi dund toujours, dafay seet, dafay bëgg di améliorer situation. Situation boobu nag moo koy pousser ci muy jóge ci béréb bi jóge ci beneen béréb. Ñu seet ko ci bu ñu ko seetee Sénégal fii la gënoon a sooke mooy pluviométrie Sénégal ni mu installé woo ci biir dëkk bi, bokkuñu lépp, bokkuñu fépp yem. Boo jógee ci sëdd bi di jëm ci nord bi, maanaam boo jógee ci bët saalum bi jëm bët gànnaar, loo gën a dem taw bi di gën a manqué, nawet bi di gën di gàtt. Loolu moo taxoon ñi nga xam ne si la ñoo nekkoon ci région yi ñuy wax l'ancienne région du fleuve, muy Ndar ak Matam, ak région bu mel ne région bu Louga, ñooñu ñooy région yi nga xam ne ñoo njëkk a def, njëkk a ay gis ay doomam dañuy génn di dem feneen ngir di fa wuti lu ñu am. Ñu gis ne ñi ngi tàmbali woon ci dëkk yu ndaw ndawaan yooyu di dem ci dëkk intermédiaires yi. Ba mu yàgg nag ñu jóge ci dëkk intermédiaires yi dem ci dëkk capital yi. Ba mu yàgg ñu jóge ci capital yooyu nag di dem ci yeneen pays limitrophes yi. Moom la ñuy wax l'immigration sous-régionale. Bu njëkk da nga naan dégg ñu ne man de sama maam déggoon naa Sierra Leone la nekkoon, Sierra Leone lañ daan wax, mag ñi Sierra Leone lañ daan wax, Sierra Leone ak Libéria. Da nga daan dégg nit ñoo xam ne si dem nañ fa, ñoo xam ne deesu leen di tegati bët, ndax booba communication amut, ñu bari fa lañ sànkoo. Boo fa demee da nga gis ay mag ñoo xam ne fa la ñu nekkoon ba def fa lu mat 30 ans, 40 ans, déggatuñu ba maanaam ba seeni bokk xamatuñ ñoom dara, sànku ji nañ, ndax booba communication ak demante dikk bi melut ni mu mel ren. Ci biir loolu it ñu continuer ci lem noonu immigration sous-régionale boobu di ca dem di ca dem ba comme li ma ko waxee sànq rek, objectif nit ki, doomu aadama ji, mooy fexe toujours di améliorer sa mbir, moo leen yóbbu ba ñuy jóge ci continent bi sax même di dem ci yeneen continent yi. Loolu la ñuy wax immigration transcontinentale. Immigration continentale boobu dafa am pays yoo xam ne ci lañ gën a privilégié wu, muy réew mu mel ne France, nga xam ne dafa amoon ay liens historiques ak Sénégal ci wàllu langue ak ci wàllu yu bëree baree bare, ñu xamal ko nga xam ne boo fa demee intégration langue du doon sa problème. Ginnaaw bi Espagne ubbi na ak fu mel ni Italie. Bi nga xamee ne si leen nag loolu am na, nit ñi toujours di gën di soxla woo lu ñu util, lu ñu jëfandikoo. Loolu moo tax dans les années 90, fin 80, dans fin année 80 yi jëm année 90, loolu defoon na boom boo xam ne Sénégalais yu bëree bëri dem nañ fu mel réew mu mel ne Italie. Loolu mooy ubbi immigration bi nga xam ne si le moo gën a am solo ci loo xam ne xam nañ ko foofu ci année 90 yooyu. Dafa coïncider nag Italie Yàlla baaxee ko mu dugg ci, muy doog a jóge ci, muy doog a génn ci crise bu yàgg boo xam ne si li mi ngi ko jàppoon depuis deuxième guerre mondiale bi. Ndax bu ngeen gisee réew mu mel ni Italie, xam nga ne réew la moo xam ne réew la mu yàgg ci immigration. Ndax nii nga xam ne ren gis nañu ko ay nit di ko def, muy immigration clandestine, di dugg ci bateau yi di wàcc, italiens yi ñoo ko njëkkoon doon def dans les années 30, dans les années 40. Dañ daan dugg ci bateau yi di dem di wàcc Floride. Bu ñu demee ñu wàccee leen, seet leen, seppil leen ay teeñ ci seeni bopp yi, raxas leen, xool seeni bëñ ba xam baax nañ wala baaxuñu. Buñ baaxee am doole war a mën a liggéey, ñu bàyyi leen ñu jàll. Ku ci amut condition yooyu ñu rapatrier la. Loolo daa nañ ko def, nga xam ne da nga gis koo xam dina def tentative yu bëree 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 bëri bëri pour mën a tabbi ci biir réew ma. Ñoom nag loola moo taxoon ñu continuer ñoom diggante Amérique du Nord googu jàll Amérique du Sud, ay Venezuela, ay Uruguay, Brésil, Argentine. Yooyu yëpp ay réew la yoo xam ne si le italiens yi ñoom ñu boo fa demee tey jii réew mu mel ne Brésil ci Rio de Janeiro, nee nañ plus de 3 millions de italiens ña nga fa ci biir dëkk ba rek kese. Donc kon réew moom la moo xam ne si réew mu, mais nag les années 90, Italie commencé am un essor économique bu leen permettre ci dans le cadre des PME et PME, petites et moyennes entreprises ak petites et moyennes industries.
Loolu moo leen tax ñu am benn essor économique boo xam dañu soxla main d'œuvre non qualifiée, main d'œuvre boo xam ne dañ naan la bësal fii nga bës fii rek. Ci loolu lañ commencé. Loolu nag bu ko defee nga xam ne kon apport immigration boobu amal la leen solo lool. Donc joué na rôle bu mag a mag ci seen immigration, ci seen économie. Loola da année 90 ba fa Sénégal yi demee, loola ci lañ profité commencé nag dugg ci mbir moomu lee. Donc muy ay opportunité yoo xam ne si le dana leen may lu bare bare ñu liggéey. Loolu moo tax immigration bi année yooyu amoon solo lool, yaatu woon lool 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 lool. Ñun nag ban mooy lan moo ci taxawaayu murit ci diggante boobule? Loolu mooy li ëpp solo ci ñun, ndax ñun seetlu nañu ne première génération yi nga xam ne ñoo demoon dem immigré, ay nit la ñoo xam ne dañ leen préparé woon, waajal leen, jàngal leen, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom njàngalem sëriñ bi, ba ñu am bagage bu wóor a wóor buñ ko yóbbaale, am lu ñu mën a yóbbaale. Ba ñu demee, ñu conservé loolu jalousement, téye ko, dem di liggéeyi, toogaat seen kër. Bis bu ñu xëyee liggéey, bu ñu dellusiwaatee toog ci seeni kër, jàng seeni xasaayit, jàng Alxuraan, jàpp seen bopp. Loola moo doon caractériser première génération yi nga xam si le mooy murid yi nga xam si ne ñoo demoon à l'étranger. Loolu permettre leen ba ñu fay créer lu bëree bëri, lu mel ne ay daayira, lu mel ne ay association, di fa jàngale ay, dem nañ fa ba di fa jàngale ay Alxuraan, di fa créer ay daara. Sëriñ Mourtala di fa ñëw, sëriñ sëpp di fa ñëw, ba ñu liggéey ci liggéey lu bëree bëree bëri. Loolu la ko waraloon mooy préparation gañ leen defoon, am lu ñu def ci ñoom. Loola am ci solo lool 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 lool. Seetlu nañ ne ginnaaw dans les années 2000 am na beneen nouvelle génération bu ñëw ñoo xam ne ñooñu ñu ngi jógewaat ci yeneen dëkk yi ak yu mel noonu. Ñooñu bañ ñëwee changé nañ donne bi complètement, ndax boobaa d'abord ñooñu xëy na sur le plan instructif ñoo gënoon a yëngatu tuuti, intellectuel ñoo gënoon a am tuuti formation. Waaye nag bañ ñëwee ngir amoon am nañ ay opportunité certes pour mën a liggéey liggéey bu wér, waaye it am nañ yeneen comportement yoo xam ne si le ña ngi ko fa dugalaat, yoo xam ne wuute naag ak ña nga xam ne si ne ñoo njëkkoon a dugg, ñoo njëkkoon a dem. Kon li nga xam ne moo am solo mooy néew ma kenn bu na dem immigré wala mu kenn bu lem, waaye nañu war a fexe ba nuñ murit bi kenn balaa kenn mën a génnati ci réew mi, ñu fexe ba am loo xam si ne dugal nañ ko ci bopp bi ba nga xam si ëllëg si biir keneen du ko mën a dindi. Ndax gis nañ fa nouvelle génération yi fa ñëw, seeni comportement ak seen bëgg alal wala seen yu meneen dem nañ ba def loo xam ne mbir ma ngay changé bu baax a baax a baax a baax a baax. Te maasuk sëñ Mourtala Fall gi toog xam na ci dara, ndax daana faral di ñëw di am nu mu defa gaañi. Léegi seetlu nañ ne mbir mi xaw naa wàññiku bu baax a baax a baax, ba ñu ci baree bari daanaka dematuñ ci, ndax nañ naan boo demee ñu naan la réew mu amatul solo. Loolu la ko waral mooy te nit ki nag bu fekkee na ngaa jàpp ci mbir, am ca succès, am ca lu ne nga am ko ca, bis boo demee bu ñu la ko bàyyil, boo demee mu yàgg nga ba ko it, kon la nga amoon dana la rëcc. Kon nañu gën a formé waat nit ñi, gën leen a jàpp, ndax certes bu fekkee ne fexe nañ ba njàngalem sëriñ bi ñu di ko fa dawal, mu am fa solo lool, ndax mbirum Sëñ Tuubaa dafa am solo lool, dafa am kii. Ndax boo demee ci réew mu mel ne Afrique du Sud, da nga fa gis benn ay benn waaso wu ñuy wax ay Zulu. Zulu dafay nit koo xam ne Yàlla da ko bindee mu dëng, naan sàngara ak naka su dul noonu rek moo doon daanaka moo doon métier. Mais njàngalem sëriñ bi dem na fa ba nga xam ne da nga gis ab Zulu léegi boo takk laxasaay di jàng xasida sëriñ bi, di yëkk, di xelli café di joxe. Loolu kon culture ak njub rek, lu dëng ci àdduna rek, am njàng ak xam-xam war na ko mën a jubbanti. Kon nañ gën a góorgóorlu ba fexe ba nga xam ne ñooñi di waa kër sëriñ bi di dem, ñu fexe ba ñu am bagage bu ñu mën a yóbbaale. Mbir yi nag aussi boo fa demee dana jar nga xalaataat affaire bi bu baax a baax a baax a baax, ndax Bari na ci ñoo xam ne ña nga fa, yóbbu nañ fa seeni soxna, yóbbu nañ fa, am nañ fa seeni doom, ña nga fa. Te it war nañoo mën a góorgóorlu bu baax a baax, dañoo war a mën a góorgóorlu bu wér ba xale yooyu fa nekk ñu mën a leen a taxaw ba njàngaleem sëriñ bi bañ a réer ci ñoom. Ndax xale day environnement ba mu dëkk dafay am solo lool ci moom, te daanaka boo fa demee sa yaram day daw, ndax da nga naan daanaka Sénégal a ngi fi. Ndax bu fekkee ni nit ki dafa nekk, ma nga fa, doomam nekk fa, jabaram nekk fa, wax dëgg Yàlla kooko ci réew mi la bokk. Te it réew ma fi mu toll, crise économique bi am ci àdduna si dafa laal réew mu ne ba laalaale réew yooyu daf leen laalaale ba nga xam ne opportunité yu bëree bëree baree bare yu nit ñi amoon amatuñ ko. Kon opportunité yi nga xam ne si amoon nañ ko di fa ma liggéey, di fa mën a am alal yu ci bëree bëri dafa wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Kon buñ taxawut ci xale yooyu rek, ñooñee mën nañ leen a sànq. Te crise économique boobu mi mu laalee pays yooyu dafa tax ñoom it ñu jël seeni matuwaay. Ndax réew yu mel ne France, réew mu mel ne Italie, dañu seetlu ne population ba dafa màggat. Plus de 60% de la population am nañ presque lu mat 60 ans, 70 ans, ñooñu liggéeyatuñ. Kon ñooñu fay liggéey tey, ñi leen di entretenir mooy ñi nga xam ne si la ñooy liggéey te amuñu ñoo xam ne ëllëg si biir danañ leen remplacer. Kon ñi nga xam ne ñoo ngi liggéey tey, bis bu ñu demee ba retraité, kan leen di fay ñoom beneen problème la. Kon nag ki nga xam ne dafa nekk di immigré, surtout di murit, di fa liggéey, war fa am ay at yu bëri, bis boo demee retraite ñu war la ko fay, danañ la fexe ba nekkal la ci condition de précarité bu doy waar boo xam sur le plan administratif, parce que boo demee ba mu yàgg ñu ne la kayit wi nga yor kat may nañ la ko, waaye dañu ko wékk ci kaw nga am liggéey. Boo amul liggéey, kayit ba ñàkk nga ko. Kookoon ci précarité la nekk. Kooka nga xam dañuy créer ci ay conditions yoo xam ne si le da nga fa liggéey, ah, te it def nañ ay conditions yoo xam ne si le pour nga mën fa am sax retraite boobu problème lay doon. Ndax nit ki bu ñu nee ko faaw mu liggéey fa 35 ans, nga contribuer 35 ans yoo xam ne si la chaque fin du mois fay nga pour mën a am retraite de pension de retraite, kooku yombul ci ab immigré. Ki nga xam ne am na fi 30 ans avant muy dem, def fa 5 ans wala 10 ans ci clandestinité, doog a am kayit, doog a commencé liggéey, kooka pour mu mën a defaat yeneen 35 ans, 75 ans wala 80 ans dana ko am, te loolu kenn mënu ko am di liggéey. Te boo ko defut, donte manqué na benn at it, boo buñ la mënta ñàkk a jox pension de retraite it, pension de retraite bi ñu lay jox mooy pension de retraite de vieillesse, juste pour te maintenir, c'est tout, mais pas autre chose. Donc kon ñu fa nekk war nañu mën a waajalaat suñu bopp ci nan la ñu war a mën a dellu see. Ci biir loolu it, gouvernement yi nga xam ne si la ñoo nekk fi suñu réew yi war nañ ci mën taxaw, ndax taxawaay bañ ci war a taxaw taxawuñu ko. Ñi ngi créé yu bari ay ministère des Sénégalais de l'extérieur, ñi ngi koy créé. Ñi ngi créé également direction des Sénégalais de l'extérieur, ministère des affaires étrangères, yooyu yëpp ñi ngi ko fiy def. Am na sax benn fonds bu ñu daan xaw ma daan fonds d'insertion pour le retour des immigrés, tout ça, loolu lépp créé nañ ko. Mais boo seetee distribution ya ak nam war a mën a demee sax demewul nam war a demee, peut-être xëy clientèle politique lay am wala leneen ak leneen. Ndax boo seetloo réew mu mel ne Cap-Vert wala réew mu mel ne Tunisie, fexe nañ ba am ay accord ak pays yooyu nga xam si le même bu say famille nekkee fii, booy liggéey foofu mën nga am allocation familiale. Te allocation familiale, benn sénégalais boo xam si ak njabootam nekk na Sénégal mën a am allocation familiale amut. Li nga mën a am mooy détraction fiscale. Say doom te yooyu danañ la laaj kayit yu ne, kayit bu ne kayitu junne danañ la ko laaj pour nga mën a am détraction fiscale, wàññi la li ngay fay ci say taxes, c'est tout. Mais allocation familiale, il faut dañ naan la il faut sa famille ñëw. Mais réew mu mel ne Cap-Vert wala lu mel ne Tunisie, négocier nañ ko ba nga xam se même boo yoree say doom ñu nekk ci biir, mosuñoo dem foofa, chaque fin du mois da nga mën a am ay say allocation familiale. Loola kon du immigré bi moo ko mën a créer, moo ko mën a xeex, mais gouvernement yi ñoo ko mën a xeex Pour taxawu leen ci yu demee noonu, parce que accord politique lay doon. Kon nag ñun ginnaaw représenté nañ un combat électoral extrêmement important, parce que bu campagne électorale jotee wala élection jot, da nga gis kenn ku ne di wax sénégalais, sénégalais, sénégalais de l'extérieur, lu ne di leen wax, ngir nee nañ seen benn baat li ñuy wax la voix compte double, mais fii dafay compte sax triple wala compte extra. Li muy kii dafa bëri, ndax dañ ne la boo nekkee bitim réew di fa liggéey, koñ ba peut-être xëy na am na loo fay def, am na lu ñu la nam tuddee sa waa kër ji nga yor, kenn ku ne boo leen ne defal nangam, ñu def nangam. Kon donc non seulement sa voix bi dafa am solo, mais loi voix yi nga xam ne si le moom ngay yóbbu sa waa kër yi noonu dina am solo. Kon nag ginnaaw nit ki dama lay nekkal fële, yéen bu ma la nekk la ci naaju, war nga ma mën a nekkal ci war gouvernement yi war nañu mën taxaw jàppale immigré yi ba nga xam ne li ñuy indi danañ ci mën a dana bu ëllëgee si bu ñu bëggee ñibbi si danañ ci mën a dellu si. Kon loolu damay daal di yóbbu ci transition, ma dem ci impact yi. Impact yi, ndax léegi ma ñuy xëccoog temps bi, ndax léegi timis jot. Impact yi dafa bëri, loolu rek doy na waxtaan. Impact yi bëri na. Li ma wax sànq, am na impact religieux, maanaam wàllu diine ji, te ginnaaw lépp lu ñuy def diine ji jiitu. Kon waxtaan ci diine, waxtaan immigration, diine nam wisaaree diine ji, loolu moo ci point bi ci jëkk. Bu ñu seetloo ne ña njëkkoon a dem, muy génération bu njëkk bi, fexe nañ ba di fa samp ay daara, di fa jàngale alxuraan. Man mii gis naa fa daara joo xam ne ma nga nekk ca Zingoña, am na ñu fay nekk dafa jàngale laa la wax, te ñooñu bañ fay dem booba ñoom suñu bopp sax feruñu iji, ah, te ñoom tey jii ñoo yor daara ji dafa jàngale. Kon ay tubaab di tuub, ñuy jàng ay xasida, yooyu yëpp di ko fa def, loola lu am solo la. Te loola liggéey bi nga xam ne si le murid yi ña ngi ko fay lijjanti, ñoo ko xam. Muy it lu am solo nga xam ne Sénégal ci boppam dafay identifié wu par rapport ak mouridisme, ndax boo demee Europe googu ma lay wax rek, am na fa ay réew yoo xam ne amuñu ambassade, amu fa consulat, amu fa leneen, amu fa consul honoraire sax amu fa. Li ñu identifié wu ci Sénégal ku si néew mooy kër Sëñ Tuubaa ya fa am. Boo demee fa mel ne Oslo, wala nga fa mel ne Danemark, wala feneen ak yeneen ki Suède, doo fa fekk ambassadeur, doo fa fekk consul. Lañ fay nuróole Sénégal mooy kër Sëñ Tuubaa ga. Képp ku fa mën a ñëw, boo demee tëdd fa, dox fa soxla ba mu jeex, nga ñibbi. Loolu kon njàngaleem Sëñ Tuubaa ak murid ya ko fa teewal, ñooñu ñoom ñu nekk nañ ay ambassadeur. Donc kon ci wàllu diine ji, wàllu alxuraan ji ak xam-xam yeeg ni ñu ko tasaare, loola murid yi dox nañ ci jéego yoo xam si le jéggi na dayoo. Waaye nag loo gis lu ne it dana am tuuti tuuti lu ca num tuddati, ndax boo seetloo ne bari na fa ñu ñuy tuubal, waaye tuubal leen ba pare garder leen ne dana jafe lool. Ba bari na ñoo xam ne yeneen i tariixa ak yeneen i nit danañ ñëw di leen récupérer, di leen yóbbuwaat. Loole ba tey tawfeex la, ndax ginnaaw fex nañ bañ dugg ci diine rek, fépp fu ñu mën a nekk ci diine baax na. Waaye li doon baax it mooy fexe ba boo leen dugalee ci diine ji, nga fexe bañ xemeem diine jooje ba nekk ca, ba nga mën a dugal ci ñoom li taxoon ñu gis la ba xemeem la. Kon it sur le plan culturel it noonu it naka la demee na noonu, ba fi mu tollu ay café Touba ak yu bëree bëri, da ngay dem sax ci jaaykati café yu nekk foofa yoo xam ne ay tubaab lañ, boo demee dañ ko fay jaay ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lu am solo la. Mais immigration it ba tey ci impact yi am na impact socioculturel yoo xam ne moom it yu négatif la, il faut ñu reconnaître ko. Seet nañ ne immigration yàq na ay génération entière ñoo xam ne dañoo nekkoon doon jàng, ñu waroon am yaakaar ci ñoom, ñu xëy nekk fi ñukk dem dagg seenum njàng dem immigré ji. Loola lu négatif. Immigration ba tey tas nay sëy, tas nay sëy yu baree baree bari. Am na ñoo xam ne yor nañ seeni borom kër, bëgg a tukki, ñu leen déet, ñu leen dafa yem.
Immigration également dana créer ay frustration. Da nga daan gis fii ci rapport bi nga xam ne Fonds international de développement agricole def na ko, nee na dana am ay frustration yoo xam ne dana am ci diggante ñaari kër yoo xam ne kii ab immigré am na fa ak kër gi nga xam ne immigration amu fa. Ndax ki nga xam ne si la kër gii da ngeen a taqaloo yéen ñaar, kee seen benn doom nekk bitim réew, weer wu jot wala saa su kee mu yónnee leen aslëf ngeen jëfandikoo ko, ki ngeen sësal amu ko, day mel ne da ngeen leen di xool bëti ñii dañ maa xeeb wala leneen ak leneen. Loolu da ci am ak xeebaate dana am. Loolu du ma ci sori ndax yàgg ngeen a dégg fii ñooy association des femmes de Modou Modou. Daana fi bari koñ boo gis ña nga xam ne ñoo fay jabari Moodu Moodu yi dajaloo def seen benn kuréel, def seen benn mbootaay, ñoom ñooy waxante, ñooy demande seeni xew, ñooy def seen yëf. Donc keneen ku bokkul ci ñoom diitu ci, keneen ku bokkul ci soxna Moodu yi doo ci bokk. Yooyu yëpp ay mbiri frustration la ak ay exclusion sociale la yoo xam ne immigration bi créé nañ ko. Li ñuy wax sànq ci wàllu économie, moom it wax nañu ne immigration bi lu tax impact économique impacté wul carré économiquement bu wér a wér, mooy daanaka lépp lu ñu jëfandikoo plus de 80% yi lépp ci dañ koy jëfandikoo. Bien de consommation la jëm, dépense ak leneen ak leneen, fay courant ak yooyu, foofu la yem. Donc nee na partie bu tuuti muy 5% moo ci jëm ci investissement. Te da la wóor nit ki bu fekkee ne yaa ngi bitim réew di fa liggéey, di am xaalis tuuti te investiroo, bis dana ñëw nga mënatoo liggéey wala nga bàyyi liggéey. Bu baax pour nga mën a insérer wu ci tissu économique réew mi dana xaw a jafe lool lool lool. Ñaar da nga gis ay moodu yoo xam ne dem nañ ba mëntuñoo liggéey foofa, ñu ñibbi si fii, mais daanaka boo leen gisee ay da nga leen di yërëm, ñu mélancolique la ñu doon, ñoo xam ne si la wax dëgg Yàlla ñu ngi ci coono boo xam ne si la, ndax train de vie bañ amoon mëntuñ ko am, te it préparé wuñ seen insertion. Ndax bu fekkee ne nit ki dafa dëkk ci koñ bi, tukki rek, tukkeelul pour boppam, tukkiwul pour propre famille am, mais dafa tukki ngir daanaka askan wi yëpp wala koñom bi yëpp, képp ku ci am soxla wala yu mel noonu ci la bokku doog. Loolu moom jànguñu ko ci ñañ fekk fi mel ne réew mu mel ne Italie, nga xam ne ay doomam ñu ci bari dañu tukki woon def ñuy 10 ans, ñii 20 ans, ñii 30 ans, mosuñu ñëw. Parce que man gis naa benn tubaab mu ne ma: man de France gi donc laa nekkoon, def naa fa 12 ans yoo xam ne ñibbisiwu ma ngir mën a am baar bu ma investir pour di fi mën a liggéey. Kon mun na ko yéen at mu jot ngeen bugg a dem dellu si, am na ñoo xam nañ fi def ñaari yoon, ñaari yoon ci at mi. Loola feeg yaa ngi nekk gone dana mën a sotti, mais bis boo nekkee tuuti mag dana la indil ay jafe-jafe. Kon loolu ay point la yoo xam ne doon nañ ko waxtaan nañ ko ci mbirum impact yi nga xam ne si le immigration bi am na ko ci biir réew mi. Kon nag li nga xam ne si le ci lay dellusiwaat mooy war nañoo mën a fexe ba pousser gouvernants yi ñu ubbi leen ay opportunité ngir ëllëg ki si biir bu ñu ñëwee ñu mën a insérer waat, ñu mën leen préparer waat, jéem leen a accompagner, jéem leen a wax fi nga xam ne moom la ëllëg si biir ci lañ mën a nëmtati. Ndax xaalis bu baree baree bari dina dugg ci biir réew mi, muy Sénégal, muy ci yeneen pays. Ndax Fonds international de développement agricole boobu li mu wax mooy plus de 300 milliards de dollars danañ ko dugal ci àdduna si ci mbirum. Boo seetee Afrique, 39 milliards de dollars dana fi dugg. Réew mel ne Sénégal ak yeneen 10 pays ci biiram, lu bon bon nee nañ 1 milliard de dollars dana fi tàbbi par at. Donc loolu moo ëpp fuuf li nga xamee ne pays développé yi waxtaane woon nañ ko, nekkat kenn ku nekk ci ñoom da nga war a jël 0,5% de ton PIB, muy produit intérieur brut bi, pour ñu di ko séddale pays pauvres yi. Mooy moom la ñuy wax aide publique au développement. Aide publique au développement boobu, li nga xam ne moom la immigré yi di dugal ci biir réew, maanaam moo ko ëpp 100 000 yoon. Donc kon nag ginnaaw loolu pays développé yi li ñuy dimbalee, ñun li ñuy dimbali suñu bopp moo ko ëpp. Kon nag war nañoo mën a fexe ba delloo leen njukkal, fexe ba créer leen ay caniveau yoo xam ne ëllëg ki si biir buñ ñëwee danañ ci mën a jaar ngir mën a insérer waat ci biir réew mi. Sëriñ bi, jàpp naa ne bu fekkee ne kon daal xam naa ne ci gàttal loolu mooy li ñu bëggoon a wax sax bari na lool, waaye ginnaaw temps bi dafa xaw a nam tuddati te gi ma point yi ñu ci war a wax dafa xaw a bari, loolu moo ne woon naa ci nam tuddati.
Di santaat encore une fois ndax di jéggalu, ndax it noonu Yàlla def na ñun duñu expert en la matière, duñu boroom xam-xam bu ñëw di waxtaan ak nit ñi. Waaye sama njaam si xaw ma ñëw na am déet, mooy moo bank sama loxo rek ne ma faaw mu ñëw. Loolu nag bu njëkk nag moom li amoon mooy ab sang moo daan liggéeyloo jaam comme sama waa ji, waaye léegi dañoo changé rôle yi. Léegi jaam yi ñooy liggéeyloo sang si. Waaw, waaye nag ginnaaw waaw loolu moom am na, ndax ginnaaw jaam bi moom mi ngi def li ko war di jaamu te sang bi amul mbubb mu ko jox, kon léegi sañ naa jàpp ci loxoom ne ko kaay nga def lii par force. Xam naa loolu moo indi woon sañ am sa mu ne mu jàpp sama loxo ne ma faaw rek nga ñëw waxtaan ak ñi, waaye ñun duñu expert, duñu boroom xam-xam boo xam ne war naa mën a, waaye li nga xam ne dundoon nañ ko muy lu dege 20 at ñu dund ko, loolu daal lañ bëggoon ñëw gaaral ko nit ñi pour léegi ñu mën cee waxtaan, mën cee wut cëslaay ngir ëllëg si biir képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bëgg a tenter aventure boobu, nga xam ne nga am benn bagage bu baax, am laytaay yu wér ngir mën a dem, ngir doom, ngir boo demee doo fa jëlee surprise. Te it nu moytandiku li ñuy wax muy immigration clandestine, ndax dañuy faral di wax lu baree bare ci wolof yi naan bàmmeel am wala bàmmeel bu sori, ñii dem ba naan Barcelone wala Barsàq. Loolu yaakaar naa ne ay terme la ak ay yëf yoo xam ne ëpp naa jëfandikoo, ndax ab murit dafa am lu ko Yàlla da ko sàkk boole ko Sëñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa fàggul ko lépp. Kon nag lépp loo xam ne dana dem ba mën a songloo ak dundam rek da koy war a moytu. Noonu loolu taxu ñi tax ñu koy def, ñun ñooñu bokkuñu ci. Nan fexe ba bay moytu yu demee noonu, ndax ñun sëriñ bi fàggul nañu lu ne. Kon nañu jaar ci li nga xam ne si rek mooy fi ñu war a jaar, te fonk ko, te gën a gëm sëriñ bi, gën a liggéey, gën a góorgóorlu. Jàpp naa ne bu ñu ko defee lépp luñ bëgg danañ ko am. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Sëriñ Abdou Lahad, sëñ Xaadim, yaakaar naa ne li ma waxoon feeñ na ci tomb boo xam ne bu yaatu lool la. Danga naan 4 waxtu doyu ci, te suñu seetee ay 45 minutes ci nga def sa exposé. Gaaral nga ci tomb yi gën a yaatu, tënk nga ko, eggale nga ko ci ñi doon déglu mbaa sax ñi koy seetaan ci wolof yi yomb, ci gaaral bu sell itam. Kon ci turu mbooloo mi dañu lay sant ci loolu, ci turu jaam yi itam. Dégg naa suñu Mor Talla di wax ne li tax jaam yi di da ko laaj mooy yaay seen sang, yaa leen war a sange. Kon foofu daa mel ne yow itam def nga sa wàll, kon wàcc nga yow itam. Kon mbokk yi, dafa mel ne li ñu mën a jële ci tomb bi sëriñ Xaadim doon wax bari na, waaye mooy tukki bi rek. Li mu wax, tukki lan moo ko waral? Nit ki jóge ci barab dem ci beneen barab, lu koy waral? Wax fi mu jaar ba fii mu egsi ci jamono yi ñu toll. Sëriñ Xaadim ne wuti moo koy waral. Ñaare sax wolof da koy wax nee na ku tukki moom da nga ca amee mbaa nga xame ca. Soo gisee xeeti tukki yi bari na lool, waaye bi ñu ci yitteel ñun wala bi ci ëpp doole bi sénégalais yi di def mooy bi ñuy wuute ji wàllum koom. Bi ñuy wutee wàllum koom moo ci ëpp doole fii ci réew mi. Soo gisee waxtaanam ci wàllu googu la jëm. Teewul am na yeneen xeeti bawoo sa réew, bari na yeneen sabab yu koy waral. Sabab politique dana ko def léeg-léeg. Nit koo xam ne dañ koy bundu xataal fa mu nekk, mënu fa am liberté ga mu bëgg mu génn. Soo gisee ñi ñaan exil wala yu mel noonu ak li xew ci Syrie bay Europe gépp di tëj seeni buntu ba tax mu jaral leen ñu woote ca Malte naan nañ leen ko lijjanti, loolu la. Waaye itam léeg-léeg wàllum pas-pas xam nañ ne dana ko waral, su dee sëriñ bi loolu moo génne ak ñeneen.
Am na ci beneen tukki boo xam ne sëñ Xaadim dama bëgg a jofal foofu sama kàddu ngir mu mottali sa bos. Mooy tukki ngir sàkku ji xam-xam. Day am. Am na ci ñoo xam ne dañ koy def jëm ci réew yi tugal yi wala ci réew yi tubaab yi, moo xam Europe la wala Canada ak Amérique. Am na ñoo xam ne dañuy jëm boori penku bi muy ci réewi naar yi. Te xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne sàkku xam-xam moom farata la ci jullit bu ne. Am na sax boo xam ne dañ ko mawdu, danaan utlubul ilma wala fi Siin, daal cee teg talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Waaye dañ ne xam naa utlubul ilmi wala fi Siin moom du xadis. Ñi xam xadis nee ñu mawdu la. Mawdu nag moo gën a garaaw ndax kenn sañu ko wax noonu rek bàyyi, da ngay wax ne lii moom bokku ci. Waaye foofu li tax mooy dañuy xam ne génn ci barab ba nga gane jamono, miin ko, yaroo fa, dafa am ay jeexital yu bare bare yu muy def. Maanaam psychologiquement rek mën naa jeexital ci nit nafsiyan. Loolu da ngay fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy doog a gàddaay jëm Madina, nee ñu booba feebar da leen a daloon, ndax Madina xam nga foofu ni mu mel ak naataange gi ñoom miinuñu ko, climat bi xaw na leen a jàpp. Xeetu sibbiru da leen a daloon, nga xam ne noo Yàlla jéggal, waaye da nga naan dañuy saalit. Soo déggee Seydina Abubakar mi doon wax ak Seydina Bilal naan Yàlla na Yàlla, su fekkee Seydina Bilal da wax naan qaatala Allahu Shayba wa Utba wa Qutayba, naan Yàlla na Yàlla alak diw ak diw ak diw, ndax génnee nañu sunu suuf sa indi ñu fii nga xam ne waba moo fi am. Mais li may wax mooy nekk googu ngay nekk ci bitti rek sori, jafe-jafe lay indi ci nafsi yëpp doomu aadama. Moo tax olof yi da ngay dégg ñu naan ana diw, ñu ne mi ngi ci àll bi, te ki ñu wax ne mi ngi ci àll bi fa mu nekk moo gën a taaxe fi mu jóge. Waaye loolu muy taatir noonu muy liggéeyee ci psychologie am, nafsi yaram, loolu moo koy waral. Loolu moo gis itam léeg-léeg challenge boobu wala taxaddi boobu, défi boobu moom la nit ñi am bay tax ñuy mën a sauvegarder seen culture. Ndax fu ñu toll ña nga ca fa ñu màggee. Léeg-léeg nit ki su fi gëjee day laaj ba laaj la sàkket waa mbaam ma, fekk maanaam lépp lu aju ca fa mu jóge, maanaam su ko soree noonu lay jeexitale ci moom. Ba benn shaa'ir ba sax waxoon na ko ni nit ñi nañu yéemu ci man, ndax amatu am naa ruux goo xam ne maanaam ruux gi àndut ak yaram, sama yaram a ngi fii, sama ruux ma nga fële. Loolu nag li muy am nag la cay dimbali nit ki mooy suñu bañee li ñuy wax infisaam am, nit ki mel ne ku tàqalikoo ak la mu xamoon ak la mu miinoon. Sëriñ bi li mu waxoon léegi baax na ci, dafa war a am ab yóbbal bala moo génn. Soo déggee wolof naan jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisi. Benn ki war a génn ku mu doon, ndax barab ak jamono dafa am jeexital. Nit ki dem na ñëw fàtte na démbam ngir fa mu dem moo ko fàtteloo démbam. Loolu am na ñu jàngi, loolu fii laa ko mën a bu tax dugale. Nit ki dem na di jàngi, jëli na xam-xam, waaye jël na aada indaale. Sëñ Xaadim xam nga tudd na lu mel noonu léegi. Maanaam nit ki jóge na ci réewu naar yi doon naar bu ñuul, nit ki jóge na ci réewu tubaab yi doon tubaab bu ñuul. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Bari na ñoo xam ne danañ ñëw dañuy imposer seenu déggiin woo xam ne dañu koy booleel ci diine ji, fekk du diine. Maanaam fa mu nekkoon ñooñu ñoom ñooy niti diine, jàngal ko diine ba mu tax mu yaakaar lu ñu def diine la. Loolu day am. Am na ku jóge ci réewu Togo itam ñëw bëgg ñoo imposer loo xam dañuy yaakaar mooy civilisation, te loolu itam amul. Kon loolu bëggoon naa koo junj foofu, ñu ci bàyyi loo xel, ndax dafa am ay répercussions yu muy def yu bare bari ci maanaam psychologie am da ciy am, ci culture am da ciy am, ba léeg-léeg day fàtte démbam, ba ci jafe-jafe bi bari na yu mu ci am, ñoo xam ne dañuy ñëw ne man mënatumaa lekk nangam, mënumaa jaxasoog nit ñi, commencé xas Sénégal, fekk maanaam am na lu ñu def ci moom. Beneen ci yooyu liy waral tukki itam, sëñ Xaadim wax na ko waaye da cee avancé wul, mooy léegi tubaab yi ñoom ni ñu def immigration bi ñu bëgg sélective la, dañ koy tànn. Ñoom dëgg la am na VIS màggat mu ngi fi am, Ndax li ëpp ci seenu nit dañoo jëm mag, waaye itam bëgg ñoo ubbi seeni bunt ku nekk di dugg. Li ñu bëgg mooy ñi fi ñëw nañu qualifié, ñu doon ñu am ay xel, ñu mën a am benn xam-xam bi ak benn expertise bi. Su boobaa jafe-jafe bi Afrique di njëkk am mooy ña ëpp am xel, ña ëpp am xel, ña gën a war a mën a doxal réew mi, ñooñu lay tubaab yi di soxla ci ñun. Soo gisee fi ne ñoo fi dégg ñuy wax prix Nobel, comme égyptiens yi Ahmed Zewail ak ñu mel noonu, dëgg la, waaye ñoom nekkuñu fi. Fi ne ña nga Amérique wala yu mel noonu. Ñi ngay gën a dégg ñu naan ñoo gën a aay ci xam-xam ñuy sénégalais nekkuñu ci biir réew mi. Ay tubaab ñoo leen jël di leen liggéey, leen jox xaalis bare bare. Dëgg na ñoom danañ ci yokk économiquement, waaye sunum réew mënu cee yokkoo lu toll noonu. Loolu itam lu mat a bàyyi xel la, mooy immigration sélective bi tubaab yi def léegi, ngir xam nañ ne mënuñoo ñàkk ñu leen di kii, waaye soxlaatuñu rek main d'œuvre, ndax ñoom ñoo ëpp ab chômage. Li ñuy soxla mooy ñi ñu amul ñoom te ñu xere. Loolu lu ci jar a bàyyi xel la. Beneen mooy apport économique bi ñu war a am. Soo gisee ANSD, mooy agence nationale de démographie et des statistiques, daaw rapport bi mu génne nee na 833 milliards day doon transfert d'argent yoo xam ne dana jaar ci ñun barab yi ñu xam, mooy agence crédit yi ak yu mel noonu. 833 milliards dana fi jaar, ay moodu moodu di ko yónnee jëm fa ñu xam. Loolu bokkut ak ki nga xam ne daf ko jox loxo ak loxo ne ko yóbbul ma ko, bokkut ak bien yi nga xam ne soo ko doon convertir, soo doon xool ñaata lay toll ci xaalis, xamu nu mu toll. Waaye jafe-jafe bi mooy lan? Xaalis boobu ñu naan moom mooy dugg ci ay milliards, ban impact la am ci li sëñ Macky Sall di tudde émergence su réew mi? Loolu itam jaroon naa bàyyi xel, te bokk na ci li ko waral mooy aqliyan, maanaam intellectuellement, ci xam-xam ñor gi dafa amul. Léegi tane na, waaye ñoom bañ cay toll da ngay gis ab, ngeen jégal ma ci baat bi, ab moodu moodu xàmmee ko ca xar kanam gi, xàmmee ko ca lam sol, rawat na seen xeeti chaîne yooyu ñu daa sol ak yu mel noonu. Jamono jooju lu baree bari da cee xaw suñu xaalis daf ko lëntal, waaye da ngay ñëw di ngoro ñu naan fan lay tukki, fan lay tukki. Jàpp nañ ne soo demul Amérique, demul Italie ak yu mel noonu, jafe-jafe day am. Waaw, maanaam daal jàpp nañ ne kon dollar wala booba lira ak yu mel noonu égal richesse. Ndax Sénégal, maanaam du ma Sénégal sax, waaye léeg-léeg ñenn ci nit ñi ni ñuy xalaatee moo xoromu. 50 euros ngi nii, waaye lii ñaata lay toll? Ñu ne 30 et quelques mille. Yaakaar nañ ne 50 000 moom mën nga ci am, dëgg, 50 euros mën nga ci am ñaata billet? Mën nga ci am 7 wala 10 par jour, ñu convertir ko ci franc CFA, mu jox la xaalis bare bari. Ñu ne kon ku nekk Italie mbaa nga nekk Amérique te euro la ñu am ak dollar, war nga am xaalis bare bari. Su wërsëg yi yemut itam, suñ la gisee tabaxoob étage wala yu mel noonu, dañ naan da ngaa yaafus. Kon yu bare bari yoo xam ne wax dëgg Yàlla lu am solo la. Sëñ Xaadim dafa survolé tomb bi ndax moo toll noonu, waaye sant nañ bu baax a baax sëñ Xaadim, am na solo lool. Ñu jox sëñ Lamine balaa ñu taxawal julli gi.
Jërëjëf, waxtaan wi am na solo lool. Dafa am rek benn taaliq bu ndaw bu ma ciy def boo xam ne nii day laal li sëñ Xaadim doon wax ci maanaam jeexit yi nga xam ne murid yi ñu ngi koy amal ci immigration. Mooy loo xam ne dama ko dund personnellement, moo tax moo ma sawar ci wax ko. Dafa am dëkk bu ma nekkoon ci Amérique, ñu koy wax Southfield, ci dëkk bu ñuy wax Michigan ca États-Unis. Ñu am fa benn appartement complexe bu mag bu ñu dëkkoon. Ña fa nekkoon luye fa, ku nekk am sa appartement, waaye ci biir complexe bi dañoo am kër Sëñ Touba ci biir. Suñ doole noonu la tolloon, mais benn appartement rek lañ jël def ko kër Sëñ Touba, di fa wàccee kaamil. Bu kaamil bi jotee, ku nekk da ngay génne sa appartement di dem ci kaamil bi di fa jàng. Tubaab yi dëkk foofu nag gis ne heure bii bu jotee ñu nekk danañ génne seen appartement di ñëw, ñu jàpp ne dañ fay def lu jubadi, ba tax ñu dem wax ko borom complexe. Borom complexe bi juif la woon. Mu jekki ba heure boobu jot, xam naa ñu woo ko, mu jekki-jekki ñëw rek fekk mu bett ñu. Fekk appartement bi ñu ngi ko jëloon ci turu Taysirul Asir, parce que daayira bi noonu la tuddoon, Taysirul Asir. Bi mu ñëwee fëgg, ñu ubbi, mu fekk ñëpp di jàng kaamil. Jàppoon na ne xanaa dañuy def lu bon. Mu toog di xool ba ci yàgg, mu ne: "Ana Taysirul Asir?" Ñu ne ko Taysirul Asir ab association la, waaye du nit.
Mu ne ana ki ko jiite? Ñu ne ko defe naa Mourtala Ndiaye. Mu ne bu paree na ma fekk sama bureau. Bi mu paree, ñun biñ noppee dañoo jàpp ne day nangu appartement bi. Waaye bañ demee mu daal ne secrétaire am: ñii ñooy dëggi dëggi jullit. Bu ñu wax jullit moo ñii ñoo tax ñuy wax. Ne leen fa ngeen nekk daa xat, nañ danaa leen jox faneen foo xam ne ni du ngeen ko fay te moo gën a yaatu. Te xam nga Sëñ Tuubaa waxoon nañu ne kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri zikrin qad rusim. Mooy ku dib murid rek digal naa la ngay jàng alxuraan. Kon jàng alxuraan googee ñu doon def moom moo ñu ci sowe. Sëñ Mbàkke, defe naa ne loolu nuroo naa xissa yonente Yàlla, astaghfirullah alazim, saxaaba bi ñuy wax Umar ibnu Xattaab. Xam nga dafa xëyee yor pas-pasu dugg sawara, waaye booba Yàlla moom dogal na ne aj nituk àjjana la. Pas-pas bi mu amoon ci fekk sëram boo xam ne nii da doon dugg ci lislaam, mu bëgg koo duma ji, bi mu demee bi mu déggee alxuraan ci la jébbaloo. Gis nga xissa boobu ni mu nuroo ak li ñu daloon foofu ca Michigan. Moo tax kon loolu li muy tegtale moom nituk Sëñ Tuubaa fu mu nekk na fa nekkee ndigal. Ndax suñu fekkoon dañoo fekkoon ci appartement ba ñu toog di mariage wala bëloot wala sax loolu nga xam ne xaj na terewuñ ko sax, waaye du wala ñu fay nekk leneen loo xam ne ak mooy la, bu boobaa du demee noonu. Bu boobaa danañ nangu appartement ba, dinañ ñu fa génne, dañu am fitna, waaye alquran la ñu fekk ñuy jàng ba tax na loola moo ca xew. Kon loolu rek laa doon jeexale. Wasalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Ñaareel ba itam, Sëriñ Tuuba, bu nu ko bëggee xam nan ko war a jàngate, dana ca baax lool ñu xam ñenn ca ña ko wuy si woon ak contexte ba ñu nekkoon ak nañ meloon ci seen jamono. Ndax kat dañuy wax ni ku xamut jaahiliya doo mën a xam lislaam. Kon bu ñu bëggee xam sëriñ bi nañ ko war a xamee, fokk nu xam la ko jiitu woon ak ñi ko jiitu woon nan lañ meloon ak lan ak la leen la ak lan lañ indiwaat ci biir yoon bi. Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu dafa wax ni ki juddoo ci biir dëkk ba mën naa bañ a xam lu yokk ca dëkk ba, waaye ka fekke woon gent ba dikk ba ne ci dëkk ba ba dëkk ba màgg dana xam lan la moo ci yokk. Waaye ñu nit buñ gisee ni yoon wi tolloo ñépp wuy si fu ne nit jóge fa, dañuy jàpp rekk ne mbir mi naka jekk nii la mel, dafa jàppandi woon. Waaye bu ñu xamee ñi jiitu woon la ñu def ci ay sacrifice ak la ñu ñàkk te yoon bi jare leen ko, loolu dana tax nu gën a xam suñuy taxawaay. Kii ñuy waxtaane nag di Sëriñ Pir Boubacar Pende Eri, dama amul pexe di toog sama jataay bi di ko waxtaane, ndax yombut nit di wax ci ku la jegeñ, te it yëf yi xaw a sës. Waaye su ma xamoon ni sama rakk Hadji Malick Fall bis bii dana ko fi fekk, kon lu metti metti dama koy sant, du ko sañ a bañ. Waaye dama calculé ne ab sëriñ daara moom du am jot, du ñëw di ñëw ñaari yoon di del fekk màggal gi dana metti ci moom. Nde kon ma sant ko lu metti metti ci moom bu ma forcé ko mu def ko. Wala sax sama sët yi ma sant leen ko te duñ ko sañ a bañ. Wala boog sëñ Abo mi nga xam ne moo ne ci bopp sët yi, moo ne ci kanam ci bopp sët yi boog, ma santoon ne ko nag yaa ma gën a yeey ci waxtaan ci sama am, waaye rek forcé na ma, uma pexe. Kon nag lu ci manqué rek ñu jégal ma ko. Sëriñ Pir Boubacar Pende Yeri mi ngi bokk ci askanu ñuy wax askanu Pir. Kii bàyyee mi ngi tudd Matar Xaali Astaba. Matar Xaali bàyyee mooy Xaali Suwaare. Xaali Suwaare Yoro Astakan. Yoro Astakan nag Sëriñ Pir Xaali Amar Fall mooy bàyyam.
Sëriñ Pir Xaali Amar Fall daanaka li ñuy wax ni xaniyun ani taarif, ku ñu xam la jërul a xamle, ndax gëstukat yi wees yi tey sax daaray Pire université de Pire lañ koy tuddee, muy université ndax ñi jàngoon ba jeexal ci daara yi ñoo fa daa daje di fa toppal seen njàng. Jumaa ja gën a yàgg ci Sénégal gi foofu la nekk. Doy na sëkk ci daara ju ñu wax joo xam ni dañuy wax ni Maam Maaram Mbàkke jàng na fa, Matar Ndumbe jàng na fa, Cheikh Omarul Fuuti jàng na fa, waajuram jàng na fa Saïd, mbooleem almaami yi nekk Fuuta jàng nañ fa, ko tàmbali Abdul Qadir Kan ak Ceerno Souleymane Baal, ñoo ñëpp jàng nañ ci daara jooju. Kon jooju daara ak ñeneeni ñeneen ñoo xam ne nii seen jeexital ci lislaam kenn dootu ko nattable. Kon foofu la Sëriñ Pir Bokar Pendeeri bokk ci wàllu kër baayam. Bu dee ci wàllu kër ndeyam, ndeyam mi ngi tudd Pende Yéeri Jaxate, di mbaakol mbaakol, bokk ak soxna suñuy wax Mareem Jaxate wala Mareem Yéeri. Mareem Yéeri moom moo jur soxna suñuy wax soxna Jang Silla, mu jur Sëriñ Amsatu Jaxate ak ñam ko bokkal. Pende Yéeri moomu nag wàllu ndeyam ku ñuy wax Amina Gay dëkk Kàbbu, Fatimata Fall, astaxfirullah, Fatimata Fall dëkk Pire mooy ndeyam. Fatimata Fall moomu ko ñu wax Amina Gay jóge Kàbbu mooy ndeyam. Amina Gay moomu dañuy wax ni kat mooy wolof bu jëkk a wàcc ci Pire, ndax ñoom ay tukkulóor lañu wax ne Fuuta lañ jóge woon, bi ñëwee dem ci seen biir wala ci tukkulóor yi lañ daa denc. Amina Gay moomu kon moo fa jëkk a wàcc. Amina Gay ku ñuy wax Warxa Jang dëkk Njigéen moo ko jur. Warxa Jang ku ñuy wax Jeyla Taal. Ñu bokk kon ci néeg bi ñuy wax néegu Walin. Néeg boobu ñuy wax néegu Walin, Sëriñ Abibu Mbàkke al imam ci la bokk. Muy néeg boo xam ne bu yaatu la, bari na loolu ñu ci bokk, mel ne Sëriñ Matar Binta ak ñeneen ak ñeneen. Kon noonu ci wàllu ndeyam. Ñi nga xam ni ñoom la bokkal baay mooy ku ñuy wax Xaali Kot ak Yoro Astakan ak Asan Astakan. Xaali Kot moo jur Sëriñ Ngodd Jooja, moo jur sëriñ mag yi fi teew di Sëriñ Abdul Qadir. Xaali Kot itam moo amaat sunu baay bi ñuy wax Sëriñ Pir, moo jur Xari Pend Fall, moo jur Alaaji Malik sunu rakk ji. Yoro Astakan moo jur Baba Sëy, mu jur suñu mag Sëriñ Ndongo ak Cheikh Fall. Asan Astakan moo jur suñu baay Dudu Asan. Bu dee doom yu jigéen ñi damay wax rek ñi ma ci teewlu. Waroon na maa jëkk tudd sax ñi mbokkal ndey ak baay ci ay jigéen. Xanaa ma tudd ci rek ku ñuy wax Soxna Astaba Fall, nga xam ni moo jur soxna suñuy wax Soxna Pend Kumba Fall, moo jur Sëriñ Mbay Jaxate bi ñu xam, Soxna May Moona Jaxate, Sëriñ Abdul Qadir, Sëriñ Abdul, Sëriñ Moodu Mbay ak Sëriñ Abdul Baqi. Soxna Astu Jaxate moo am Soxna Aminata Touré, moo am Sëriñ Saalihu ambassadeur. Soxna Faati Jaxate moo am Soxna Boussa Silla, moo am Soxna Njaxat Ñang kër Ñang ak Soxna Daba Bousso ñëwoon kër Sëriñ Abdul Qadir. Kon ñooñu ñenn lañ ci ay ñi mbokkaloon ndey ak baay, nga xam ni Soxna Asta Ba moo leen jur. Am na ñeneen i jigéen nag ñu mbokkal ndey ak baay, waaye comme waxtu bi dafa xat, Nañ ci jot a àgg. Ba tey ci ay doomam yu jigéen mën nañ caa tudd soxna Roqee Fall mi nga xam ne moo am sëriñ Adama Gay, moo am soxna Xëri Gay, soxna Xëri Kàbbu, moo am soxna Faati, soxna maam Faati Shuaybu ak soxna Moomi. Man tañ caa tudd itam sëriñ soxna Xëri Daam Fall, moo am sëriñ Sàmba Xëri Daam, am sëriñ Basiru Jóob ak i magam ak i rakkam. Ñooñu bu dee doom yu góor yi am na ci ñu dundul, waaye ñi ci gën a siiw mooy Xaali Mataar Xaali ki mu tudde baayam ak Muhammad Batoor mi mu tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ Omar Batoor nekkoon ci ak sëriñ Touba, sëriñ Aboubacar Fall mu ne wax Babacar Mati, sëriñ Aliou Fall, am na ku ñuy wax ku mu tudde woon Seydina Ousmane itam. Noonu la ko defee ñeenti saxaaba yi gannaaw yonent bi, teg ci itam ku ñuy wax Cheikh Abdul Qadir, tudde ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Am na itam ku mu tudde Cheikh Saadibu, am ku mu tudde Mouhamadul Fuuti, nga xam ni seex bu mag la ci kër Cheikh Abdul Qadir ak sa Cheikh Saadibu. Teg na ci itam ku ñuy wax Mouhamad Si la ñu wax ni sëriñ buy jàngale alquran la ko tudde woon, ak ki nga xam ne mooy caatam di sëriñ Habibu Fall, moom it ab sëriñ bu doon jàngale alquran ci kanam la ko tuddee. Wax nañ ni siiw nañ ni kooka Mayib la tuddoon, waaye sëriñ bi moo soppi, sëriñ Touba moo soppi tura tudde ko Habibu. Kon loolu lenn la ci ay njabootam bu góor. Danañ ma jéggal nag ci lim bi ak xëy na njuumte du ci ñàkk, ndax li ci ëpp maa ngi ko jële ci sama mag Sëriñ Abdou Khadir, moom mi nga xam ni ku farlu la ci bind loolu. Ginnaaw damay sukkandiku ci sama xel rek, du ñàkk ñu bari ñu ma fàtte, waaye ñu xam ni ku ci bëgg ay maalumaat yu gën a yaatu wala xam-xam yu gën a yaatu, boo demee ci Sëriñ Abdou Khadir dana la ko jox. Mi ngi préparé sax benn site ci internet boo xam ni lu ci waay soxla ci askanu biir bi yépp nu mu gën a yaatu, da nga ci mën a am ay renseignement yu yaatu. Kon loolu ci askanam ak njabootam lenn lañ ci loolu rek lañ ci mën a dem, ndax waxtu mayewul lu ëpp yoon. Sëñ bi Boubacar nag, comme mi ngi bokk ci askan boo xam ni wu ñu yàgg la ci xam-xam, lu yàgg la ci diine, wu yàgg la ci kilifteef, bi mu ci juddoo jaar fa mu war a jaar ci wàllu jàng ba war a doon sëriñ Pir, te booba sëriñ Pir garaat bu rëy la, askan wu yaatu la, te takkootul ci ay at yu bari wala mag fi, waaye mi ngi takku ci yeneen critère yooyu, bokk na ci juboo ak nit ñi, buur yi joxe réew mi itam ànd ci. Loolu tax na yëf yi ba gën a jeex jafe, gën a jafe. Waaye ala kulli haalin wute na ko na nga ko war a wutee, ña ko war a jàppale jàppale ko, jàppale ko ca, rawatina jigéenam ba ñuy wax soxna Astaba Fall mi nga xam ne mooy maami Sëriñ Bay Jaxate, ndax moom day ku Yàlla mayoon fit ak xel, te moom magoon nag sëriñ Pir Boubacar lu bari, wax na jàppale na ko lool ba mu jot ca. Ba mu ca jotee itam nag yor na ko diir bu yàgg, diir bu yàgg, ba bi nga xamee ni tubaab yi dikk nañu du tàllal seen kilifteef ci réew mi, ñuy xëccoo ba seen jàmmarloo ak Damel Lat Joor.
Tàmbali te booba Sëriñ Pir ab daraja ju rëy la am, mbooloo mu bari moo koy topp, ku mu àndal dana jàppandi ci yow sa yilif Kajoor. Tubaab yi jox ko dikk ci moom, jox ko lu bari ci alal, ay armes, ay munitions armes, ne ko dañoo bëggoon nga jàppale nu ci réew mi, nu ànd xeex ak Lat Joor ak ñi fi des ci ay résistants. Suñu jotee bu nu amee loolu nu ñu jàppalante ak yow. Bi tubaab bi dëddee lañ ko joxoon ak lañ ko proposé lépp mu jox ko Lat Joor, xamal ne ko nag li ma bokk ak yow, ànd ak yow ba xëy ñàkk Pir gii ma nekk moo ma gënal ànd ak tubaab bi ba moom Pir. Ba loolu amee tubaab bi dégg ko, ñu xam ni fas na yéene, mu xam ni fas na yéene tubaab bi dana riposte. Lat Joor itam gàddaay jëm Saalum, mu ànd ak moom dem Saalum. Waaye la ma waxoon, tubaab bi daal di ñëw, bi mu ñëwee taal Pir, taal daara ja, taal jumaa ja. Ne booba def na Pinet-Laprade moo fa nekkoon, xëy na mooy gouverneur ba, waaye ilaa moo jiite armée ba ñëwoon Pire. Awaa muy dem, li nga xam ne moom la fa bàyyi, moom lañu amoon ci ay téere, mu gas ko, denc ko, suul ko ca wetu jumaa ji. Ba nëgë ni tey jii boo demee ca daara ja, ñu won la jana ga nga xam ne moom la sampoon foofa ngir xàmmi kooko barab ba. Jana ga nag fi mu toll ñoom sëñ Maodo mi ñoo fa nekk, waaye yàggaay bi ak laal ga ko nit ñay laal tax na fi mu toll boo demee da ngay fekk mu sew ruuj, waaye fekk booba jant bant bu ak jana la woon gu rëy rëy rëy. Kon noonu la ànde woon ak Lat Joor ñu dem Saalum, ni nga xamee ni noonu la kilifa yu bari defoon ci réew mi as dem Saalum. Ay Maam Mor Anta Sali, Xaadi Ma Jaxate, Sëriñ bu Soobee ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ñoo demoon Saalum. Bu ñu demee Saalum ñu bokk fa nekk ba Maba Saay, ñu delsiwaat ci réew mi. Ñi nga xam noonu la Lat Joor delsiwaatee ci réew mi, moomaat Kajoor, moom it mu moomaat Pir. Noonu la nekke Pir ba Yàlla xamale ko ak Sëriñ Tuubaa, ak xamanteem ak sëriñ bi it li ko jiitu itam ni ko soxna Xari Pend di waxee doomam, day wax ne sama baay naka jekk daa bëgg ab jullit, fu mu gis nit ku baax dana ko jéem a jaxasoo ak moom. Loolu mu ngi ko tàmbale ci Seex Saadibu mi nga xam ne moo ko jëkk may wirdul xaadir, mu di ko jëfandikoo. Seex Saadibu daa ko gane si at mu jot, di ko fekk Pir, di fa am ay weer. Moom it mu daa dem ziyaare ji Gànnaar, daa ko tasanteek itam Ndar. Kon wirdu xaadir boobu moom la yoroon doon ko jëfandikoo. Xam ngeen ne am na ci njabootam ku mu tudde Seex Saadibu, wax naa itam ne am na ku mu tudde Cheikh Mouhamadul Fuuti lii, ko nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fuuti ci taalibe Seex Saadibu yu mag yi la bokk. Waaye itam wirdu xaadir itam bu leen fàtte ne lu yàgg Pir la, ndax Xaadi Amar Fall dañuy wax ni bi muy fii ñëw wirdu xaadir la fi indaale woon. Defe naa ne ba nëgën sax nee ñu am na ci usra bi ñoo xam ne ni silsila boobee jaayoo ci Xaadi Amar Fall, ñoom booba lañ yor ba nëgën ba tey silsila boobu mi ngi fi. Kon loolu lenn ci misaalam ci mu doon jaxasee ak nit ñu baax yi. Ki nga xam ne mooy Seydil Hadji Malick, nga xam ne ñoo dëkk Tiwaawan, ndax Tiwaawan ak seen ci Pir dinaa ci ñëw ci kanam sorewul. Bi mu dikkee foofu mu gis ko muy nit ku baax di nitu Yàlla, dafa kóllërante ak moom. Bi nga xamee ni ñu wax ne daf ne ko bi nga xamee ni jumaa ji noppi na, ñu ànd tabax jumaa ji pare na, ne ko nag am nga foo jaamoo Yàlla, waaye kaay mu wutal la foo liggéeyee.
Bi mu dikkee mu jox ko tool ci Siinu Xaali. Siinu Xaali dëkku maamama ma ko sanc. Mu boy koy ay at, ma ni ko lii ma la jox, maag samay doom bi bàyyi noo ko bokk, te mën naa leen a woon gannaaw ñu am xalaat bu wuutee ak bi ma am ba soppat da ci am. Tey jii nag dama bëggoon jox la loo xam ni soo ma gisatul itam samay doom ci seen loxo lay nekk, te samay doom du ma def ñuy dindi. Loolu mooy sababu mu jox ko jàmm gën. Jàmm gën ba ndëgë ni tool ba mu ngi ci loxoy usra Alxaaji Malik. Cosaan la nii la demee. Kon loolu tegtal ci kóllëre. Ñaareel ba itam ni mag ñi daa def di wut nit ku baax ku am xam-xam te sawar, nga def ko sa ilimaan moo di la jàngal li itam sa njaboot. Loolu itam doxoon na diggante meg Alxaaji Malik ba nee ñu loolu mooy sababu sëriñ Alxaaji Malik Sarr nekkoon ak moom. Doy na ci tegtal, maa ngi gis fan yi benn doomu sëriñ Muniru Sarr mu ni ma tooñ naa ma kat sënc bi kat am naa fa wàll ndax sama waajur foofu la juddu, foofu la ganee àdduna. Kon loolu tegtal la ci jaxasoo gim jaxasoon ak nit ñu baax ñi ak lim yàgg bëgg lu baax. Loolu mooy sababu bi mu gisee sëriñ bi, mu gis mu daal di xam ne kii ku baax la. Seenu gisee mi ngi amee fi ñuy wax Kër Baaba Alima. Kër Baaba Alima sorewul Tiwaawan. Ni ma ko dégg ci soxna Xari Penda, nee na booba sëriñ bi day jàng ci Momar Anta Saly. Booba Xaalima Jaxate nga fa, sëñ Piir Boubacar boobu ma nga fa, Momar Anta Saly nga fa. Waaye sëriñ moom ab jukkeem lay yor, su ñuy jàng day dem ba ca genn garab gu ne ci gannaaw dëkk ba, mu toog fa di jàng. Biñ nekkee ci loolu ba waxtu julli wi jot, Xaadima Jaxate daal di wax, mag ñëpp jàppee xaar. Xaalima Jaxate daal di ne ah, man day sëriñ a may jiite mbaa du ma julli. Boobu Sëriñ Tuubaa sëriñ lañ koy wax. Maam Mor Anta Sali ne ko Xaalima Jaxate, ba li ngay wax, sëriñ kat ndaw la, du ma nangu nga di ko indi ci mag ñii. Bu dee xam-xam la noonu noo ko jàngal, te bu dee aw melo itam ay waajuram fi ne, te it na nga defoon doomi xaali muur ja du ma ko nangu. Kooko jarbaatu xaadi la, dafa teel a baax lool, xaali teel ko wane mu génn àdduna. Sëñ Mor Anta Sali ne ko nag na nga defoon kooku nag du ma ko nangu. Xaali ma Jaxate ko ah, sama nijaay de li ma wax bu la neexee bu la naqaree man loolaay def, sëriñ may jiite mbaa du ma julli. Bul fàtte ne Xaalima Jaxate Maam Mor Anta Sali nijaayam la, ndax maam Balla Aysa ak soxna Mbàkke Awa Ñang ñoo bokk maam Maaram. Soxna Mbàkke Awa Ñang moo jur Absa Jaxate, mu jur Xaadi ma Jaxate. Kon Maam Mor Anta Sali nijaayam la. Sëriñ bi bari na lu mu daa waxante xaali, fekk na booba kàlak doomu nijaay googu moo taxoon te ñu bari xamuñu loolu. Mu ne ko sama nijaay de bu li ma wax ba la neexut itam loolu laay def. Nee ñu biñ nekk diir ab ba waxtu wi nar a sori, Maam Mor Anta Sali woo ko ne ko sëriñ doom ñëwal jiite. Xaalima Jaxate pànk mi kat nee na boo ko jiitewut du julli. Sëñ bi daal di leen di julli, ñu julli ba noppi mu delluwaat ca garab googee mu toogoon. Bi mu demee foofa, sëriñ Pir dem fekk ko foofee ca garab mu toog yorub téeréem. Bul fàtte ni sëriñ Pir aajam booba ñooñu ñooy maasam sëñ Mbay Xaalima Jaxate ak Maam Mor Anta Sali. Booba ab doomam am na doom joo xam ni mook sëriñ bi duñ sori ay at. Mu fekk ko fa ne ko sëriñ doom, man de Yàlla dama xeet ci yow, ma bëggoon a fasante ak yow kóllëre, ma bëggoon nag waxtu woo amee soxla nga ñëw sama kër. Booba sëñ bi sampagut kër, te booba xam nga maa ngi buñ ne soxla rek li ci jublu mooy samp kër. Sëñ bi ni ko waaw baax. Ba Yàlla dogal sëñ bi Samp kër ci ñiñ ko jëkk a jox, ku mel na Soxna Ja Touré, Soxna Penda Cissé Touré, ba Xaadima Jaxate woo ko mu ñëw, moom sëriñ bi moom mi ngi Mbàkke Kajoor, ne ko: "Sëriñ, sama jarbaat bii di Marème Balla Syll dama la ko bëggoon a dénk, ndax amul kenn ku dul man te moo bëtoor rekk ñoo des ci néeg bi." Sëñ bi ne ko: "Ah Jaxate, man dey damay ndongo ba tey, te xam naa ni man li ma bëggoon mooy yow lu may jëflanteeg yow li nag damay fekk la nga ko bëgg nga defee ko." Nee na ma ne ko: "Ah, yàgg nañu wax nag ni alfaarisu yaduur, jàmbaar dëgg-dëgg day dox." Sëñ bay nettali moo ko nett soxna Xari Penda. Soxna Xari nee na sëñ bi ne ko sama xel dem ca la ma sa baay waxoon. Nee na ma jéggi Mbàkke Kajoor di ko fekk ko biir. Nee na teraanga ju nekk indi na ko, waaye ma ngëpp ci lu ñuy jëfandikoo ci gémmiñ, ma ngëpp sama loxo ba ca timis. Nee na moo ko mu ñëw, mu ni ko: "Ndax baraay am na fi?" Mu ni ko: "Waaw." Mu indi baraay jox ko, def ca ndox, mos ca la muy mos, daal ne ko: "Sëriñ Pir, yaa ma ne woon boo amee soxla nga ñëw Pir, am naa soxla, waaye nag du ma la wax mukk soxla si te néew ma bàyyi naa Pir ak waa Pir." Nu ko mu daal di ne ko seereel ni tey lay mujj fanaan Pir ci ak moomeel. Bi mu xëyee mu ni Pir ngoo ku bëgg na jël. Sëriñ tu sëñ Bàmba nee na naa bàyyi Pir te bàyyi te loolu lu may wax lay def. 90 bunt kër ak juróom-ñeent ne ñu mu ñëw jóg ne ko: "Foo dëkk ñu dëkk fa ak yow, foo dëkk foofu la ñuy dëkk." Mu ànd ak sëriñ bi ba ñu dëkk bi ñuy wax seenu xaali. Mu ne ko: "Fii laa denc sama baay, fii laa bëgg su ma génnee àdduna ñu denc ma fi." Sëriñ bi ñaanal ko foofa. Loolu mooy sababu ba nëga ni njabootam gépp ku dul sëriñ Omar foofee lañ la denc, seenu xaali foofee lañ la denc. Sëriñ bi mu tibb suuf jox sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal ko ci ne ko bu ëllëgee ki sibir foo sanc nga def ko fa. Loolu mooy sababu moom mooy ba mu sancee sanc Pir mu def ko foofa. Gannaaw ba it fekkaat na ko sanc Pir, ni ko mag ñi nettalee ne ñu sëriñ Omar moo ko wax ni sëriñ bi sama baay sëriñ bi fekk na ko fii ñu fanaan ci jàkka ji, fanaanee waxtaan ci biti bi biddiw yi naayil bu ndujuum lañ doon waxtaani. Kon ba loolu amee seen diggante di wéy di wéy ba ni sëñ bi demee ci géej gi ba delsiwaat ba ñibbisiwaat, mu fekk ko Jolof, jox ko ñaar ci njabootam, sëriñ Omar ak soxna Xari Penda. Soxna Xari Penda lañ leen wax léegi ni moom la Yàlla may ci kër sëriñ bi ñuy wax Abubakar Siddiq, nga xam dañuy wax ni mooy guy texe ak ilimaani guy texe, ak soxna Aminta mi nga xam ni moom moo jëkk a fekk sëriñ Abibullahi fee ca Xuru Mbàkke. Ndax Abubakar moobu li waral ñu ne ko ilimaani guy texe, sëriñ bi da leen a waxoon ni bu yomal xiyaamee daf nee daf ne ni soxna Xari neen sëriñ bi dañu ko gannaaw soxna Aminta boo fa dencee soxna Aminta Lo ak tey jii nangami at la moo ko fa jëkk fekk ci sama njaboot. Bu yomal xiyaamee nag ñi ko mag ak ñi mag ñëpp mooy doon seen ilimaan. Loolu moo tax ba nëgg dañuy wax naa ilimaan guy texe. Am nañu itam ku ñuy wax Abdul Wahab, wax ju yéeme la sëriñ bi wax ci moom, wax ni fokk dana dund 100 at, dana bu mu fi jógee dana dund 100 at, donte day nekk ci jaww yi itam, nekk ci jaww ji ba ab liggéey yem mat mu door a génn àdduna jot mu door a génn àdduna, waaye fokk dana dund 100 at. Loolu mel na ni wax ju siiw la ba soxna Xari yi xam nga amoon na ay jamono nit ñi di ko siyaare yi, fu ne nit dafa jóg di ko siyaare yi. Bi nga ko waxee Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu dañu ko ah xam naa ki ci jaww ji moo fa jaar. Kon loolu wax ju siiw la ju am tawaatur.
Bi nga xamee ni nag fekk na ko Jolof, la ko wax nag ne ko: yoway sama mbokk, yoway sama sëriñ, yoway sama lépp. Cheikh Saadibu nag kóllëre laa des ak moom, waaye yow yoway sama lépp. Sëriñ bi ne ko lii bu yàgg nga ko yéene woon te bu yàgg nga ko defoon itam, waaye tey jii nga koy door a mën a wone, tey jii nga koy door a mën a feeñal. Ba mu génne ba masta wax sëriñ bi itam ci lim jëflanteeg sëriñ bi, ne ko dama bëgg lool jaamu Yàlla te amatuma kàttan, ma bëggoon nga jox ma lu ma jàpp. Sëriñ bi jox ko xisb boobu ñu tuddee Du'aul Kabir. Boo xoolee mool yi sax dañuy Du'aul Kabir la ñuy bind ci kaw. Nga jàpp ne xëy na dañ koy bind noonu, waaye xëy na ak Du'aul Kabir la, maanaam ñaan bu mag gi. Waaye mën naa doon itam ne xëy na at yim ki mu ko doon jox mage ga ak aas ba moo tax xëy na ñu tuddee ko ni ñaanu mag la. Waaye ala kulli xaalin sëriñ bi moom ba mu ko waxee loolu joxoon na ko ñaan googu, moom daa ko jëfandikoo. Mu doonoon nag ku ñeme lool ak jaamu Yàlla, ba daa ci tegoo sax ci loo xam ne nii da nga ne Yàlla tegu ko. Nee ñu àggoon na ci di wut ak buum di ko yeew ci baatam di ko tekk ci buj ba nga xamee ni nii bu naree buy tudd Yàlla wala muy nafil ba nar nelaw, bu naree sëgg buum ngi xëcc ko.
وآله وصحبه وبالقرآن جلي بلا عداوة ولا خروج صل وسلم يا إلهي على النبي الله سعد الله والآل والصحب بلا.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.